La doon woo.
Ah.
May ndax dama la doon woo wala?
Danga ma doon woo.
Waaw.
Ah, sànq de sa téléphone xaw ma sa jinne bi moo ma woo, sa jinne bi je crois moo ma woo. Allo?
Allo, waaw.
Waaw.
Man dama doon seetaan say vidéo ba ci yàgg rek ma mel ni sama yaram bi daa am lu muy sentir, man loolu musuma ko yëg.
Ah, nga mel ni sa yaram bi dafa am lu muy sentir.
Ba ma dalee seetaan say vidéo tey moom li ma dal moom musuma koo am, musuma ko yëg moom.
Tey moom musoo ko yëg.
Déedéet.
Loo yëg tey?
Hmm?
Tey loo yëg?
Tey kay sama tànk yi, sama yaram bi dafa mel ni lu jóge sama tànk yi di yéeg.
Ah.
Damaa yëg mel ni lu daa am lu jóge sama tànk yi di yéeg.
Mel ni dafa am lu Mel ni dafa am lu Ah, mel ni dafa am lu jóge sa tànk yi di yéeg.
Sama yaram bi yëpp. Sama tànk yi di yéeg. Di yéeg, waa.
Aha, noonu la def daal. Mais après lan nga sentir?
Fi mu toll nii kay sama yaram bi yëpp mi ngi nekk.
Aha, yow foo may woowee ni?
Thiès laa lay woowee.
Ah, Kees. Yow lan ngay def? Lan ban façon ban lan ngay def?
De man élève laa.
Ah, élève nga.
Élève laa, waaw, damay jàng.
Ah, da ngay jàng, ok.
Waaw.
Ok, nga ne Baye Xaali.
Baye Xaali Ndiir.
Ah, Baye Xaali Ndiir.
Waaw.
Ok, élève nga, da ngay jàng quoi.
Waaw.
Ah, xam nga sànq sa jinne bi insisté na di ma woo appel vidéo boobu, maa ngi jàpp, maa ngi ak patient yi. Boobu maa ngi jàpp quoi, mais après
Waaw.
ma daa di jël, mais ba ma jëlee mu nekk di wax daal ay wax yi garaaw yi nga xamante ne daal moom moo la koy defloo daal, moo lay xiir ci doy waar daal.
Waaw, moom man kay moom affaire boobu sax dafa maa jaaxal.
Ah.
Man affaire boobu sax dafa ma jaaxal.
Waaw.
Bu ma juddoo ba léegi aw ma jàmm.
Ba nga juddoo ba léegi amoo jàmm.
Aw ma jàmm. Ci may xëy ci yu bon, mënumaa julli, mënumaa def dara. Fan yële sax demoon naa benn sëriñ Tëngéej, mu naan ma affaire bi dangal jinne bi moo yàgg ci yow. Da ngaa judduwaale ak moom, il faut nga génne ay nag yu weex. Ma ne ko man loolu moom du ma ci dugg. Waaw.
Mais est-ce que gëm nga ne jinne moo la jàpp?
Ah, man loolu musuma ko gëm moom, affaire yooyu sax gëmuma ko.
Musoo ko gëm.
Déedéet.
Mais yow jinne bi est-ce que du la xiir ci affaire góor jigéen wala yooyu noonu?
Waaw, dama ciy xiir de.
Ah, da la ciy xiir.
Waaw, man damay jékki-jékki génn. Man keroog ci koor gi sax.
Waaw.
Ci koor gi.
Waaw.
Ci fin wu jour koor gi noonu.
Waaw.
Damaa toog di seetaan télé rek ba ci yàgg rek boobu sax sa t-shirt bi laa soloon.
Foofu suma t-shirt nga.
Xam nga sa t-shirt bu ma ko solee, lu bëri du ma ko mën a def.
Waaw. Ah. ci lan Ci lu mel nan?
Mais jour boobu dama Ci lu bon ay masturbation, lu ne lu ne laay def.
Waaw, da lay def ay masturbation.
Lu nekk.
Aha.
Jour boobu ci koor gi la, maa ngi doon seetaan télé.
Waaw.
Biir koor gi.
Waaw.
Ma jékki-jékki rek jug, xawma lan moo ma yëkkati.
Waaw.
Rek génn, boobu ñu ngi ci en plein couvre-feu.
Waaw.
Ma génn rek dem ci mbedd mi.
Waaw.
Dama am nit, damaa jug rek gis sama man ci wetu dof bi woon.
Wetu dof.
Ci wetu dof bi. Affaire boobu mu jaaxal ma trop.
Maanaam moom jinne bi nee na daf lay xiir ci dof yi ngay dem di sëy ak ñoom.
Waaw.
Waaw, nee na Loolu ah, après nga jékki-jékki gis sa bopp ci wetu dof bi.
Man loolu jaaxal na ma de. Te man bu may dem dañ may buux.